Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu doon koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Tey nag dañuy ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, vidéo bu am solo jëm si nag rapport Cour des comptes bi nga xam ne nag génn na niki dee. Mu mel ni nag la mu ëmbal ki fi nekkoon président di Macky Sall juróolu ko jàmm. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu pertinent yoo xam ne nag dinañ si ànd ak Medoune Diop mu daan koy def si vidéo bi. Ba tax am sénégalais yi wax que ne nag jamono bii moom kii di Macky Sall ak fu mu mën di nekk dañ ko war a jëli indi ko, ndax dafa def li nga xam ne nag moo di haute trahison moom Macky Sall. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo. Mbirum ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom, mu mel ni sax moom mii tamit dafa mel ni daal li tax ñu koy woolu moom mii di Farba Ngom, ay mbiram laale na si rapport Cour des comptes bi nga xam ne nag génn na, mu nekk xaalis bu takkoo takk boo xam ne daal lépp nañ ko, te biñ ko xaymaa gisuñu fenn foo xam ne daal dugal nañ ko fa. Lu ni mel premier ministre Ousmane Sonko mos na ko wax si ab jotaay boo xam ne avant ñuy nekk si nguur gi waxoon na ko, waaye nag dafa mel ni agsi nañ ci tey, mu nekk ay mbir yu doy waar. Ñu teewlu vidéo bi ak révélation yu am solo yi nga xam ne nag amal nañ ko si.
Li xew démb defe naa ñëpp yëg nañu ko, ñëpp yëg nañu ko, muy état bu fi nekkoon muy Macky Sall jiite woon Sénégal. Ma yàgg a wax fii ci groupe bi ne problème mu Sénégal mooy Macky Sall. Looloo waraloon rapport yi nga xam ne mooy Cour des comptes daan génn, mu di ko denc, mu di ko denc, di ko denc, ndax dara xam na ne li muy doxal ak li nekk ci rapport yi, xam na ne bis bu génnee du baax, bis bu génnee du baax. Loola moo ko gën a xam boppam, moo ko gën a xam, ndax bari insaanu ala nafsi basira, nit a gën a xam boppam. Loolu moo waral mbokk yi Ousmane Sonko yàgg a wax ne li leen Macky Sall di wax ak li am du benn. Am na fan yi ay waxtaanam yu ñuy teg nga xam ne ñaare wax na ko France, wax na ko defe naa Amérique, wax na ko même Italie, Brescia bi mu koy wax maa nga toog booba ñu ngi waaj élection 2019, mu ñëw fi 2018 ne ñu Macky Sall am na benn mandat, nañ fexe ba bu mu amaat beneen. Di wax ne mbirum Macky Sall dafa mel ne gan gu ñëw ci kër, gan gu ñëw ci kër nga dalal ko, waaye bi nga dalalee gan gi xam nga ne gan gi du waaja, mu ne la gën mooy nga gaaw jëlee ko fa balaa dëkk, ndax bu xasee ba dëkk jëlee ko fa dana nekk problème. Wallahi di 2018 la ko Ousmane Sonko wax à Brescia, maa ngi toog. Wax jooju moo waxoon nag nañu kon li jaadu wala li gën a yanu maanaa, li gën a yomb mooy nañu xeex ak gan gi ba bu dëkk ba du dëkk, mooy bu mu amaat beneen mandat. Booba nee naa la ñu ngi waaj élection 2019 yi. Loolu diaspora bi yëpp dégg wax ji jëfe ko, Sénégalais yi dégguñu ko, dégguñu ko, ndax ku ne xam na ne ni ñu def ci 2025 waaye 24 buñ ko defoon ca 2019 Macky Sall du fi toogaat, loolu ñëpp ay ko xam, waaye Sénégalais yi dégguñu woon. Sonko waxee loolu diaspora bi lan moo tax ñu dégg wax ji? Nun fii ci àll bi dañu xam ne loolu mu wax muy dëgg. Boo ñëwoon tey defal nit hospité ba mu am sa kër résidence, yaa ngi moomay bokk benn droit ci kër ga, mënaloo ko dara ndax ci kër ga la dëkk, waaye bu ko amul à tout moment mën nga ko génne kër ga. Loolu la Sonko waxoon nag. Li may wax ñu nekk ci àll bi xam nañ loolu. Boo defalee nit certificat de résidence ba mu am ko, hospital am certificat de résidence ba dëkk ca kër ga, mënaloo ko fa dara nga ko fa mënaloo. Loolu la Sonko waxoon ne ngalawaay bu mu ñu dal ci Macky Sall. Sénégalais yi nee naa la diaspora bi moom def nañ la ñu man fexe ba Macky Sall gëñëwu fi 2019, waaye Sénégal dégguñu woon wax ji, ñu fexe ba Macky Sall toogaat gi mu fi toogaat nag moo waral lii xew-xew ci, ndax rapport yi li gën a bari mi ngi tàmbali 2019 ba ci 2024 bi paase. Mbokk yi, mu mel ni Cour des comptes li mu génnee mooy li Ousmane Sonko waxoon ne dañu falsifier chiffres yi.
Li leen Macky Sall di wax ne respecté ne dettu Sénégal, nga xam ne buñ ne dañ koo may liñ may Sénégal, nga xam ne bor bi lu mu bari bari 70%, Sonko ne leen romb na ko, ma nga ci 72%. Macky Sall ne du dëgg, mu ne dañ ko maquillé. Maquillé wax yaa ko waxoon naa luy maasu maquillé. Maquillé ne woon naa leen mooy yow mi gis sémaphore bi mu wert, peinture bu verte boobu ñu ko perte, peinture moo waral mu wert, waaye buñ ko peinture bu rouge day xonq asi, parce que la ñu peinture mu wert rek moo waral boo ñëwee fa bi bàyyi la mu wert, fee ñu peinture ko rouge, boo ñëwee mu wert, mu rouge mu nga taxaw jeex na, ay peinture dong la. Loolu mooy maquillé, mooy maquillé. Sonko ne loolu la Macky Sall def. Léegi cour bi bi mu ñëwee, li Sonko doon wax naan lim ne 70 maa nga ca ay 72 ak 80, Cour des comptes ñëw ne Sonko déedéet, li nga li am sax romb na lool, de 99%. La ilaha illallah, 99%. Kenn musul dégg li mbokk yi. Moo taxoon ma ne leen Macky Sall jiit sax ko gën, waxoon naa leen ko. Loolu mooy Macky, ndax waxoon naa leen ne bu dee jiit da lay fett mais du la fen, mais Macky Sall daf lay fett du la fen. Wax naa la jiite ko gën a jiite gën a baax, ndax jiit yoom da lay fett mais du la fen. Macky Sall daf lay fett di la fen, maanaam dalay def lim lay def ba noppi di la fen di wax ndiwuma la dara. Am na wala amul? Loolu la Cour des comptes bi dëggal mbokk yi. Léegi mbokk yi, ma ne li xew wala boog lu des, li des nag mooy ñun ñëpp war nañoo xam fi Macky Sall indi Sénégal. La ca jëkk mooy tey ñun ñëpp yëg nañ ne Farba Ngom à 10 heures war naa dem. Lan lañ koy topp? Ne woon naa leen am amu Farba Ngom yëpp, bu ngeen demee ngeen dem xooli ko. Li mu am yëpp mi ngi ko amee ci bi Macky Sall nekkee premier ministre ba ni mu fi nekk président, waaye bu dul boobu amutoon dara. Loolu kenn du ko weddi, te lu no yomb xam na nag. Ku bëgg a weddi, boo demee ci am amam rek da nga xam ne nii la demee. Léegi la ca jëkk mooy tey, donte xeeb naa sax taxawaay Sénégal, ndax damay wax li génn démb ci ay rapport, nga xam ne état bii fi nekk mi ngi mel ne par exemple président Diomaye mi yor réew mi, buñ ne ko saaxibul jëlaala, buñ ne par exemple Sénégal day am na Diomaye ne par exemple sàcc gi ni mu demee, maanaam ni mu mette ci état bi fi nekk. Par exemple président Diomaye ne man day 300 000 francs CFA danaa ko am par exemple ci gàttal weer wu ne, nga xam ne lii day ba xam ne borom kër gi par exemple ne dinaa ci mën a dund. Ndeke 300 000 yooyu ngay déclaré yow, banque ba boo demee ca banque ba yaa ngi fa yor baru weer wu ne daañ la dagg ca banque ba 90 000 francs nangam yu tegal, nga xam ne daa ne 99 000, daanaka boo yeexee 1000 francs ngay des. Mbokk yi, lii mooy li Macky Sall bàyyi, waaye du loolu rek la bàyyi, du loolu rek la bàyyi. Xataa yow mi nga xam ne borom kër gi bi mu defee loolu ba pare, nga xam ne par exemple bu dee Diomaye mooy borom kër gi def loolu pare, amaan leneen lu ca toppaan. La ca toppaan mooy Macky Sall am yeneen, par exemple mu ne ah bi ma defee lii ci turu Sénégal ba toppi, Marème it na dem lebi ci turu Sénégal. Bu ngeen déggee Marème na lebi turu Sénégal, mooy li Marème jël loolu it Sénégal moo koy fay. Lu ma bëgg a wax, li ma bëgg a wax mooy bi mu jëlee, wax naa leen dafa yàgg jël def lim, dafa yàgg jël lim moomul ba dafa yàgg jël lim moomul, lim moomul dafa jël lim moom ba jël lim moomul, waaye lim moomul ndeke dafa dem sax ba am ñu koy jëlle. Da ngeen démb dàmbooj mu ne fonds ci boppam am nay bor yoo xam ne état du Sénégal moo ko leb. Kan moo koy fay? État bi Sénégal moo koy fay, ndax état dañ ko luye, dañ ko lebe ci turu Sénégal. Kon mbokk yi di wax ne li des mooy ci saa si daar daar doon na ma neex tey sénégalais yu baree bari génn dem ci assemblée nationale, te loolu mooy li jaadu woon. Mooy mbokk yi, tey li jaadu woon mooy sénégalais yu baree bari tey ay millions millions tey bi mbir mi génnee démb cour bi wax lii ci Sénégal, nga xam ne ku ci nekk sa alal nga ci, ndax turu Sénégal la ko jël. Képp ku dib sénégalais ne la wóor ne sa alal nga ca. Waaye bi alal ji bi ko Macky Sall jëlee, lan la la defal yow? Lan nga gis sa bopp yow, sa dund ndax dafa wàññeeku woon ba lii mën a am? Ndax ku ci nekk ci noonu yëg na ne Macky Sall bi mu jëlee réew mi dawal lu yàgg, daanañ wax ne dëkk bi dafa Macky. Pourtant bi dëkk bi Macky Macky yëpp ànd ak loolu yëpp, lim jël ci bor Ablaye Wade musu koo def, Abdou Diouf waxuma kenn musu ko dégg.
Yéen a ngi fa defe naa ne Arona Ndofène Diouf ba muy wax ni fi Macky Sall jëlee bor bi ak fi mu ko yóbbu, fi mu ko fekk ak fi mu ko yóbbu. Amul kenn ku mën a wax ne man dey sama dund dafa gën a neex ci Macky Sall. Allahuma lu dul ay bor yoo xam ne jël na ko teg ko ba teg ko sunuy sët, waxuma sunuy doom waaye sunuy sët laa wax. Kon ma ne te alal joojee du jenn alal ju mu defu ko lu dul sàcc ko. Sàcc gi mu ko sàcc nag li bari ci lim sàcc gis nañu ko. Ndax këram gii ci Maroc nee naa leen fii laa leen wax ci groupe bi ne leen bi muy sañ bi ay daaw xawma daaw jég bi daaw bi may doog a jóge Sénégal ñëw ci laa gis ak benn waaye muy wax mu may wax ne ma marocain bu dëkk Marrakech daf ko wax ne ko yéen de seen président bi seen alal jépp sàcc na ko indi ko Maroc, mu ne kër gam fa def. Defe naa même ba ci groupe bi sax am nay samba boy ak i saay-saay yu doon wax ne Macky Sall këram gam am ca Maroc moo daax suñu palais de la République. Am nañu ko fi doon wax ci groupe bi. Kon li muy tekki mooy bi mu sàccee alal ji def na ci lam ca bëgg, waaye lam ca bëgg nag alal ja ca Maroc mën naa dellu si, alal ji ci feneen mën naa dellu si. Kon li mu bëggoon mooy sénégalais yépp jóg taxaw daal di daar daar nag daar daar, ñu taxaw taxawaay bu mat sëkk. Taxawaay bi mooy dama ne loolu weesugul, na ñëpp taxaw manifester ne daar daar daar, nañ indi ki nga xam ne mooy saaxibul amri, mooy borom bi, mooy Macky Sall. Parce que kenn du wax cour bi da lu ci am Macky Sall. Su ko defee la jiitu mooy am na fuñ ko mën a toppe, ñu daal di taxaw ci daal di ko topp ci haute trahison. Mën naa nekk haute trahison mooy mbooloo mu bari buñ génnee la jëkk mooy ñu wax ko assemblée nationale, mooy ñu daal di dugal ci sens mise en accusation, moom mooy li jëkk accuser Macky Sall ci li mu def. Loolu député yi daal di taxaw def ko. Waaye sénégalais yi na ko Sonko waxoon, ñoom it ñu xam ne seen alal la Macky Sall foye, ndax nee naa leen li mu yor ci alal, li mu alal ji li muy bari bari yëpp alali Sénégal la, ndax lii defu ko 2000 ans, defu ko 2001, 2001, defu ko 2002, nañ waxante dëgg. Tey jii may wax ak yéen mënu ko ndax yoratul dara. Kon Sénégal giñ ko jiitaloon mu def loolu, ci lañ ko war a mën a daal di toppe ci haute trahison, ndax lii kat trahir dafa trahir dëgg dëgg dëgg. Ndax dëkk boo xam ne nit ñi lekkuñu naanuñu, say doom a ngi naan barsa mbaa barsaq, boo demee ci hôpital da ngay waaru ci Yàlla, tali yu bon. Man nee naa man daaw rek maa ngi jaar ci yenn tali yoo xam ne danga naan man tali yi ma fi bàyyi woon sax moo gën a fi nekk léegi. Dëgg la am na fuñ defar, mais am na ci tali yoo xam ne du tali dara, tali du tali dara. Boo demoon tey ru dëggun googu benn baraak côté yooyu da nga naan lii nan la fi nit di jaare. Daaw boo jaaree kër idi doom te am na ñuy defar, mais dara baaxu ci. Benn bi liggéey bi doxul, beneen bi fan yii yëpp yéen a ngi dégg ay étudiants yoo xam ne seen bourse laa wax mënuñu ko jot. Ndeke booba ay milliards yi milliards yi milliards Macky Sall détourné na ko, ñu xam ko. Dama ne na Sénégalais yi taxaw fulla ak fayda ci fexe ba seen alal bu lépp dellu si am lu dellu alalam, ñu daal di tàmbali. État bi mën na ko, ndax buñ ko accompagner mën na ko. État bi am na sañ-sañ daal di tàmbali lépp lu mu am ci bien, parce que xam nañ li mu fi yoroon bi mu nekkee DC ba tey Petrosen ba fi mu nekk ba ni mu nekk président, li mu fi am yëpp mën nañ koo xam. Li mu fayeeku lam fayeekul la nga xam ne du alalam lépp ñu nangu ko delloo ko kees ci Sénégal, dalee ko ci moom nag ak képp koo xam ne ànd naa moom, parce que du Macky Sall dong sàcc alal jaam, am nañu ko ci doon jàppale. Lii rek laa bëggoon wax, ñu ngi leen di wax ne am naa naqar lool, waaye nag bett moo ndax ba ngeen déggee Macky Sall ne woon dem ak dee la yemale, loolu waroon ngeen a xam ne bu yoroon réew mi ci njub du ko def mukk mukk mukk, waaye jubadi gi mu defoon moo waral carrément mu ne dee du bàyyi réew mi. Ñu ngi leen di seet.